أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد حقيقة الكون عين الذات طلعتها إفاضة الله نور الله الله وعلى كل آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، أيها المشاهدي الأوفياء في قناتكم المفضلة DTS، نحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi ñu bokkal Yàlla, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte ak contentement tabaarakallahu ci dajawaat ak yéen ci seen émission Tafsirul Quran. Ngeen di ko ànd ak seen xarit, seen soppe, Oustaz de la jeunesse, Oustaz Seydou Ba. Tabaarakallahu, di jiital si nuyoo bi xalif généraux yi ci réew mi, dem Tiwaawan fekk fa al xalifa Serigne Babacar Sy Mansour, nuyu ko, ziyaara ko, ñaanal ko gudd fan gu ànd ak wér ak mboole seen njabootu maam Cheikh Seydil Hadji Malick yépp. Noonu lañ koy defee tabaarakallahu ca Touba, fekk fa al xalifa Sëñ Muntaxa, nuyu ko, ñaanal ko gudd fan gu ànd ak wér ak mboole seen tabaarakallahu njabootu maam borom Touba ak yépp. Noonu lañ koy defee tabaarakallahu ca Medina Baye, fekk fa Mouhamad tabaarakallahu Mahi Niass, nuyu ko, ziyaara ko alxalifa, ñaanal ko gudd fan gu ànd ak wér ak mboole seen kilifa ya fa nekk. Noonu lañ koy defee tabaarakallahu ci këru diine yépp tabaarakallahu ci biir réew mi. Waaye kilifa aada itam ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu tabaarakallahu diaspora bi, xarit yeeg soppe yi, wëllëre yi, am di jàmm yi ñu nekk bitim réew te safoo seen xarit Oustaz de la jeunesse. Tabaarakallahu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar fépp fu nit munti nekk rek tey bàyyi xel émission bi. Tabaarakallahu, ñu ngi lay nuyu, di leen ziyaar. Su ko defee tabaarakallahu, xarit yeeg soppe yi ci biir réew mi, nekk ci gox yi fasantikoo yi, nekk ci biir région yeeg tabaarakallahu ak fu munti nekk rek tey bàyyi xel émission bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Yenn saa yi nga dox rek ba dajeeg nit tabaarakallahu mu tàpp la ne la: "Oustaz, maa ngi bàyyi xel émission yi, maa ngi koy suivre." Tabaarakallahu, kon nag yéen ñëpp ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax ci bàyyi xel gi. Tabaarakallahu, bépp yiw buñ ci am rek, yàlla nañ ko bokk ak yéen. Li may faral di wax rek, émission buñ koy tourné yéen a tax, ndax buñ ko tourné te seetaan nañ ko amul njëriñ. Kon bu ngeen ko dee seetaan ba dañu ko témoigner, tabaarakallahu, loolu dañuy gën a yokk cawarte. Yee day woon tamit tabaarakallahu ne ñu sopp alxuraan ngeen, macha Allah. Kon nag yal na Yàlla def alxuraan mu nekk suñu leeru dënn. Yàlla mun na ko, yàlla na ko Yàlla def. Tabaarakallahu, ñu bàyyi xel bu baax a baax ne ñu ngi ci weeru koor ba tey tabaarakallahu, muy weeru fàggu yiw, di weer woo xam ne tabaarakallahu weeru jaamu Yàlla la, weeru bennoo la, weeru tabaarakallahu nekk benn la. Ñu ngi seetlu nag ay borom xam-xam yoo xam ne ñaare ñu ngi def ay sorties di génn tabaarakallahu di wax loo xam ne kenn xamul fu mu tegu. Ndax damay wax ne lislaam bi Yàlla motal na ko démb, tey doog a ñëw. Tabaarakallahu, Yàlla moo wax ci alxuraan ne: "Al yawma akmaltu lakum diinakum wa raditu lakum al islaama diinan." Yàlla moo yónni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jox ko alxuraan, jox ko lislaam. Yonent bi def 23 ans di woote tabaarakallahu ci Yàlla. Alxuraan ji di wàcc ba alxuraan ji mot sëkk, diine ji mot. Yàlla ne ko: "Eh Muhammad, xamal ne li ma la joxoon mot na sëkk, motal naa diine ji ci yow." Kon tabaarakallahu, lu mot kenn mëntu ko mottali, te yonent bi leeral na lépp tabaarakallahu, ba muy dem bàyyiwu fi dara loo xam ne lënt na. Kon ku bëgg a leeral lu leerul, tabaarakallahu, bu lëntee yaa ko lëntal. Te li yonent bi xaraamaloon démb ba tey day xaraam, li mu daganoon démb ba tey day dagan. Te nit mënu fee am xam-xam tabaarakallahu bu sut xam-xam yonent bi. Nit mënu fee wax benn wax boo xam ne mun naa tabaarakallahu dàq alxuraan wala mu dàq xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nga xam ne miraas mbiru Yàlla la, Yàlla moo ko moom. Boo xoolee Yàlla sax bàyyiwu ko yonent bi, Yàlla moo wàcc ci géew gi tabaarakallahu tracel ko boppam. Boo jàngee sootu Nisaa yi dinga ci xam dara. Ku ci nekk la nga war a am ci ndono, tabaarakallahu, Yàlla moo la ko jox: joxal ma diw nangam, joxal ma diw nangam, ba ndono ga daal di mot. Tabaarakallahu, yonent bi moo wax ci xadis ne tabaarakallahu doomu njaaloo du donn. Yonent bi moo ko wax, mu nekk xadis boo xam ne Sidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, moo ne doomu njaaloo du donn. Lan mooy doomu njaaloo? Mooy doom joo xam ne dafa sosu ci lu dul yoon boo xam ne tabaarakallahu yoonu sëy la. Tabaarakallahu, ñoo xam ne dañu ànd te lislaam boolewu leen ci buumu sëy.
Comme ni ko sharia diglee, doom bu ci sosu boobu doom tabaarakallaahu mooy doomu njaaloo. Yàlla nag ne doomu njaaloo boobu du donn. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ko ci xadis. Kon borom xam bu ñëw bëgg a indi ne tabaarakallaahu wax jooju dañ koy dàq, indi wax ju bees ne doomu njaaloo dana donn, déet, sharia d'accordul. Lan moo tax sharia ne doomu njaaloo du donn? Parce que du soxor, du iñaan, tabaarakallaahu, waaye dafa fekk ne sharia amul lu ko wóor ne diw mii muy waaj a donn mooy baayam dëggantaan. Ndax ki nga xam ne ànd na ak yow tabaarakallaahu ba nga ba jëlee ci biir tabaarakallaahu, maanaam jigéen ci ànd ak yow ba wannee ci lor, wóorul sharia ne ànd na ak keneen ci diggante bi. Su fekkee dafa ànd ak ñetti góor ñëw nee la tabaarakallaahu yaay baay ji, mais mun na am tabaarakallaahu du yow, keneen a ko jur. Comme sharia amul miqyaas boo xam ne moom lay jaar pour mun a xam exactement ba xam doom ji yow yaa ko jur. Te boobu jamono tabaarakallaahu médecine yeggul fi mu yegg fii jamono, nga xam ne di nga mën a def tabaarakallaahu test ADN pour mun a xam diw di way baayam. Boobu jamono loolu amul woon. Kon bu jigéen bi taxawaaloo ñëw ne la yaay sama baayu doom, tabaarakallaahu boo ko nangoo sharia danaa nanguwuma, ndax wóoruma ne ni mu ànd ak yow àndaale woon noonu tabaarakallaahu ak beneen góor. Kon tabaarakallaahu bu fekkee ànd ak beneen góor noonu, kon tabaarakallaahu doom ji mun na am du sa doom, waaye doomu kële la. Su ko defee tabaarakallaahu kon bu ñu nangoo mu donn sa alal, kon tooñ nañ say doom yi nga xam ne ñoo nga fi bàyyi, ndax jël nañ ci seen alalu bàyyi jox ko doom joo xam ne jur ko. Tabaarakallaahu loolu moo tax sharia ne comme bunt boobu leerut, moo tax nañ ko tëj. Ah kay, doomu njaaloo dana donn, waaye yaayam bi ko jur moom lay donn, ndax moom la wóor sharia ne diw moo ko jur. Ah, yaay ji moom wóor na sharia ne diw moo ko jur, waaye baay ji wóoruñu, ndax tabaarakallaahu jigéen ji ànd ak baay ji mun na am mu ànd ak beneen góor ci àll ba. Bu ko defee tabaarakallaahu ñaari góor yi kan mooy xam kan mooy ci baay ja. Kon kuñ joxañ ne yow la, nga ne man la, tabaarakallaahu mun na am tabaarakallaahu keneen ki moo ko jur. Te su boobaa bu la doonee alal dañ koy jox lewul, te alal jooju tamit lor nañ say dono yi nga xam ne ñoom Yàlla jur ci yoonu Yàlla ci sharia xaqan. Loolu moo tax Yàlla tëj bunt boobu. Kon nag bu ñu demee ba ci biir jamono gis ay borom xam-xam yu toog ci télé bi bëgg a folli waxu Seydina Muhammad boobu, andi seen waxi bopp, bëgg a gëmloo nit ñi ne doomu njaaloo dafay war a doon far fos, ah déedéet, duñ ko nangu tabaarakallaahu. Kon nañu bàyyi xel bu baax a baax te xam ne borom xam-xam bu doy waar moo gën doy waar iblis ci jamono. Waaw, borom xam-xam bu ragalul Yàlla moo dàq yàq li iblis, ndax tabaarakallaahu dafay rafetalal nit ñi loo xam ne dafa ñaaw, jekkal nit ñi loo xam ne tabaarakallaahu lu bon la, daal di duggal nit ñi ci kàmb. Te li tax mu dangereux, borom xam-xam bu saay-saay, lu tax mu dangereux mooy moom dafay sànk ba pare sànkaate. Moo lay wax daalul mu dill, moom sànku na ba pare waaye dafay sànkaate tabaarakallaahu, ndax sànku weesuwul jàng ba pare xam li nga jàng ba pare jël ay di ko falsifier, di ko firi dëppoo ak sa bakkan. Loolu fa la sànkute mën a yam. Sànkaate gi nag mooy toog ci digg télé bi tabaarakallaahu di jaxase yëf yi pour jaxase xelu nit ñi, nit ñi mën la cee topp, képp ko la ci topp yaa ngi moom ngeen ànd sànku. Kon danger lañ ci biir jamono. Borom xam-xam bu doy waar moo gën a dangereux iblis, li muy yàq ci kaw suuf tabaarakallaahu kenn mënu la ko wax. Kon nañu ragalaat Yàlla, dellu tabaarakallaahu ci borom bi subhaanahu wa taala. Te mënoo nekk ci dëkk boo xam ne oustaz bu wax nga ne xamul dara, borom xam-xam bu ñu la tuddal nga ne xamul dara. Ñi nga xam tabaarakallaahu depuis ay at ñoo fi nekk tabaarakallaahu di taxawal diine, di waxal diine, di jàng, di jàngale, tabaarakallaahu di tegu ci siraatal mustaqim, nga xëy benn suur rek bëgg leen ñoom ñëpp disqualifier leen tabaarakallaahu, wane wan nit ñi ne ñoom amuñu benn crédibilité, bu leen kenn déglu, ñoom xamuñu dara, feruñu ijj tabaarakallaahu, téere yu ñuy jàng ay téere yu ñàkk fayda la, ay laxdar yu nangam, ay risaala. Te mag ñëpp tabaarakallaahu ci laxdar rek risaala lañ nekk di jàngale. Boo demee tabaarakallaahu ci dëkku diine yi gën a mag ci Sénégal, da nga fay dal laxdari, asmaawi, risaala, muxaddima, noonu nga koy toppee ba nga yegg lewal. Kon tabaarakallaahu bu ñu banaliser yooyu téere, téere yooyu moo sos daara Sénégal. Kon nit mënu fee indi lu raw xam-xamu téere yooyu noonu. Te yow mi koy jéem a weddi, bindoo benn téere bu nit mën a gis boo xam ne tabaarakallaahu moo gën a am solo tabaarakallaahu téere yi ngay weddi. Kon nag nañu bàyyi ak suñuy téere, lañ ci jàng mag ñi doon ñu ko jàngal, ñu doon ne ko ci ñoom tabaarakallaahu, nampee ko ci ñun muy rogalaat ba léegi tabaarakallaahu, loolu la ñuy continuer di ko wéyal. Ku loolu doyut nga dem seetu lu doy, te nga bañ a jaxase xelu nit ñi. Munoo nekk ci dëkk boo xam ne dafay mel ni yow rek yaa fi am xam-xam, ñi ci des xamuñu dara. Loolu tabaarakallaahu dama wax ne dafa war a mën a deñ, na nit ñi yeewu, xam ñiy waxal Yàlla ak ñiy waxal seen bakkan ak ñiy waxal ay organisation ak ay xeet ay tabaarakallaahu yoo xam ne seen wàllu bopp rek la. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax. Kon tabaarakallaahu maa ngi dal ak yow ci faskuruni askurukum. Buur bi subhaanahu wa taala nee na faskuruni, tudd leen ma, Azkurukum, ma daal leen tudd. Ndax wax na ci xadiisu xudsi, bu ngeen ma tuddee ci am mbooloo, man Yàlla dinaa leen tudd ci mbooloo bu gën seen mbooloo. Waskuru lii, nee na ngeen ma sant ci sama xéewal yu bari yi nga xam ne defal naa leen ko. Wala takfurun, te bu leen weddi mukk, tabaarakallaahu, xéewal yi ma leen defal. Ndax kat la in shakartum, bu ngeen santee, la azidannakum, danaa leen dolli. Wala in kafartum, waaye bu ngeen weddee, fa inna azabi, nag sama mbugal, la shadidun, lu tabaarakallaahu lu taratar la ci képp koo xam da ngay bañ sama xéewal. Kon nga xam ne sukru ak kufru dañoo jege yoo. Sukru mooy Yàlla defal la xéewal, tabaarakallaahu, nga sant ko ba ñëpp xam ne sant nga Yàlla. Kufru nag mooy Yàlla defal la xéewal, nga jël xéewal gi daal di ko nëbbu. Ndax kufru, tabaarakallaahu, at taxtiya lay firi ci wàllu luga. Tabaarakallaahu, mooy nëbbu. Yàlla defal la teraanga, nga nëbbu teraanga ji. Yàlla ne déedéet, nit bu la Yàlla defalee teraanga, tabaarakallaahu, na nga ko waxtaanee, na nga sant Yàlla. Fa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Tabaarakallaahu, xéewal yi ma la defal, Yàlla ne na nga ko waxtaanee. Bu ma la joxee teraanga, na nga sedd nit ñi, tabaarakallaahu, na nga ci lekk, na nga ca naan, na nga ci dimbali ña nga tane. Waaye Yàlla di defal ngay deedeelu rek, tabaarakallaahu, bañ sant Yàlla, ne loolu musiba la. Yàlla ne yaa ayyuhal lazina amanu, daal yéen gaa yi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, istainu, na ngeen dimbali ko, bi sabri, ci muñ, wa solaati, ak julli. Inna Allaha, naka Yàlla, maa saabirina, tabaarakallaahu, mu ngi ànd ak, tabaarakallaahu, muñkat yi de. Kon mu ngi noonu, Yàlla envoyé waat na beneen message jëmee ko ci nga xam ne ñoo gëm Yàlla. Nee naa ci Alxuraan di nga fi fekk yaa ayyuhal lazina amanu, di nga fekk yaa ayyuhal lazina kafaru, di nga fekk yaa ayyuhan naas, tabaarakallaahu, na nga koy toppee. Yaa ayyuha yooyu yëpp bu ci ne am na ñu ko tax a jóg. Fii nag Yàlla mu ngi wax ak ñi nga xam dañoo gëm Yàlla, gëm yonent bi, gëm bisum pénc, gëm lépp loo xam ne pas-pasu jullit la. Ñoom la Yàlla di wax, di leen conseiller ak di leen laaya biir, di leen digal, ne leen istainu, na ngeen dimbali ko, bi sabri, ci muñ. Tabaarakallaahu, bu musiba wàccee sa kaw, nee na nga muñ, tabaarakallaahu, sante ko Yàlla te xam ne Yàlla lu mu def noonu la. Waaye musiba wàcc sa kaw rek, tabaarakallaahu, nga daal di saalit, daanu fii, bërëngu fii, xalangu fële, tabaarakallaahu, sëlëx suuf yi sa kaw, jooy, wequ, tabaarakallaahu, fàtte Yàlla, nee na loolu musiba la. Te kat, tabaarakallaahu, damay faral di wax ne muñ àndul ak jàmbat. Dara dal la ngay jàmbat jàmbat ba ñëpp jéppale, nga doog a taxaw ne maa ngi muñ, déedéet. Wala muñ, tabaarakallaahu, dara dal la nga saalet ba sa xol sedd, doog a ne maa ngi muñ, déedéet. Bari na ku ne dama muñ, fekk muñut, waaye dafa ñàkk pexe. Def na lu mënoon yépp, tabaarakallaahu, xam ne tële na, mu doog a nag ne maa ngi jàpp si Yàlla, déedéet. Islaam dafa wax ne al sabru fi sadmatil ula, muñ, tabaarakallaahu, mu ngi war a amee ci fa la yëf ya dalee, fa la naqar gi dalee rek, tabaarakallaahu, fa ngay toog daal di wan sa mer, daal di sant Yàlla ne maa ngi muñ te Yàlla borom subhaanahu wa taala tax. Te muñ lu am solo la. Képp koo xam ne Yàlla teg na la nattu nga muñ ko te Yàlla rek tax, bu yomal xiyaamee Yàlla àjjana la lay fayee. Ndax da lay wax ne yow sama jaam bi kat, ba ngay nekk ci àdduna, tegoon naa la ay tolof tolof yu metti, tegoon naa la feebar, tegoon naa la ñàkk, tegoon naa la xiif, tegoon naa la nangam ak nangam ak nangam. Tabaarakallaahu, nga muñ ko ngir sama jëmm ji. Kon boo ñëwee fii àllaaxira, aw ma dara lu ma la mën a fayee lu dul nee na demal àjjana te du ma la xisaab. Kon loolu war naa tax ñu muñ. Waaye jamono ji kenn muñatul. Tabaarakallaahu, nit ñaa ngi jooytu, jàmbat guddi, jàmbat bëccëg. Tabaarakallaahu, ku ñàkk, au lieu nga toog muñ, da ngay jéem a defi pexe. Tabaarakallaahu, ñii ña ngay sàcc, ñii ña ngay agressé, ñii ña ngay triyande, ñii ña ngay dóor marto, ñii tabaarakallaahu ñu ngi luubal alalu jàmbur, tabaarakallaahu, ngir rek faj seeni aajo. Nee na loolu du jikkoy jullit. Jullit da ngay muñ, jullit da ngay muñ, tabaarakallaahu. Te olof yi dañuy wax ne ku muñ muñ. Waaw, ku muñ muñ, boo muñee rek bu yàggee Yàlla teggi ko, te bu ko teggee boole la xéewal gu baree bari. Kon nañuy muñ. Yàlla nee nañuy dimbali koo muñ, waaye nañuy dimbali koo julli, ndax julli tamit dafay defar xolu jaam, dalay leeral sa xol, te dafay yokk sa ngëm, yokk sa pas-pas. Nga xam ne tabaarakallaahu julli mooy li Yàlla njëkk a xisaab bu yemal xiyaame. Yaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na awwalu maa yuxaasabu bihi al abdu yawmal xiyaama as-salaat. Nee na bu yemal xiyaamee sa tànk bu nee cëpp, la la Yàlla di njëkk a laaj mooy julli noo ko yoree woon. Ndax am yaa ngi doon julli ca waxtu ba, ndax yaa ngi doon julli ànd ak laab, ndax rukkoo yi motoon na, ndax sujood yi motoon na, ndax julli gi doon nga ko teewlu, ndax doon nga ko sellal. Tabaarakallaahu, nee na su fekkee Yàlla dogal na julli ya baax, tabaarakallaahu, la ca topp même bu ñaawee Yàlla mun na la kaa jéggal. Waaye bu ñëwee song say julli, gis julli yi baaxul, julli yi motul, tabaarakallaahu, yeneen yi ci des même bu baaxee, soo moytul Yàlla dana rëkk sa ndigg, ndax Yàlla dafa fonk julli lool, tabaarakallaahu. Moo tax mu ne fa waylun lil musallina allazina hum an solatihim saahuun. Waxuma ñi dul julli, waaye ñi julli di sàgganee seen julli, ñi nga xam ne bu ñu julli dañ koy sàgganee, duñu bàyyi xel te ñuy julli, te bu ñu julli dañuy ngistal, ñooñu tabaarakallaahu Yàlla neen boo léegi dinaa rëkk seen ndigg. Kon ñuy julli taxul may wax.
Ci ñuy jullit, ñi dul jullit taxul may wax. Kon tabaarakallaahu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, te yoo xam ne dañoo dimbali ko muñ, te dimbali ko tabaarakallaahu julli, te xam ne Yàlla inna Allaha maa saabirina, Yàlla nee na maag muñkat yi tabaarakallaahu ñoo ànd. Man foo ma fekk rek tabaarakallaahu maa ngi ànd ak muñkat yi. Kon nañu góorgóorlu di muñ te ànd ak tabaarakallaahu Yàlla borom subhaanahu wa taala ci lim ñu digal, jaamu Yàlla bu baax a baax, yokk suñu pas-pas, yokk suñu góorgóorlu. Lu jamono xat-xat-xat nañ dimbali ko muñ tey ñaan Yàlla borom subhaanahu wa taala mu soppi jamono. Waaye doo muñ te tabaarakallaahu doylu woo, loo gis bëgg nga ca tabaarakallaahu te nangu woo liggéey. Ah, damay wax ne kon lu réer lu ne yaa ko réeral. Kon nag tabaarakallaahu Yàlla na Yàlla defal ñu dégg, Yàlla defal ñu topp, Yàlla sàmm ñu, aar ñu, Yàlla may ñu yeggali koor gi ak jàmm, te lépp luñ ci jàmm Yàlla, Yàlla nangu ko. Maa ngi nuyuwaat xarit yeeg soppe yi wëllëre fi ñu munti nekk, di leen ziyaar waat bu baax a baax, di nuyu sama cameraman Xaaji Mohamed Diop. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.